Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mi ngi nii, muy àll ñëpp ngi nii. Su ma nekkoon ngenaat rek, mi ngi fa, mi ngi day lox. Du xamoon nga ni di nga am lii. Latt ndeer Aram Sarr mbaa ndeer Aram Sarr.
Sama sët bi ngeen tere ko ñaaw.
Barke Alxuraanu karim, bu dee man maa la jur ci farata Yàlla ak sunna. Billaahi wallaahi tallaahi, sa sëy bi Yàlla ci Yàlla def barke. Ngenaan macha Allah laf ca.
Bul jooy de, bul jooy, sa xol dafa sedd, bul jooy.
Yàlla la Yàlla yiite yëpp te dimbali la. Lépp loo bëgg sa sëy bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ci barke sang ba ci
Waa aji seen yow, sa doom bu sëyul nu muy def? May nag sa doom bu sëyul nu muy def? Aji seen ba ngay tuut la jox jaaw. Aji seen nga toog ci kër gi, gis nga biddiw ba cëkk, gis nga weeru ma dagg, gis nga jant ba xonq, nga toog di muñ. Aji seen ku baax bëgg la nga xaas gor nga, mais mbayal mi bu sëyul ku kuy sëy ñu xam ne ma mi ci mar naan maa ngàtt faati mi ci daara saafa yaaram bi ci dàggalaat ndeelaaram saar mbaam ndeelaaram saar dinañu mën naa mbaam ci seen Tuuba daal liggéey awa kodd. Yow mbay ni may samaam moo jur jaawo, Suleymaanay samaam moo jur jaawo, maa ngi jufay samaam. Sama sët bi boo ñaaw boo toogoo ko boo ñaawee ko fi def. Aja seen la sa yaay tudd sëy ba seey, muñ ba seey. Waaw, foo gis ku muñ te am lu baax? Waaw kay, yéen a ko muñ am lu baax. Ñu xam ne ba mi ci mar naat maa nga ci faasi mi ci daara saafa yaaram bi ci dàgg laati ndeelaaram saar mbaax ndeelaaram saar mamay ndeelaaram saar jaana maa fa aram saar dinañu mën naa mbaam seetu Tuuba daal liggéey awa ko. Yow boo ñaawoo ko fi def barke yonent bi koo ñaaw, yow boo ñaawee du rafet laa xam. Sa yaay yaa ngi ni nga dendal Pikine la ñu juddoo, fa la ñu yoroo, fa la ñu màggee. Ñoom kenn du yéen, yéen a yaayam, yéen a ko ngénte, yéen a ko yoroo. Barke yonent bi, Yàlla ngeen fekkee lépp ci barke Ahmadou Bamba.
Tànday laa.
Waaw.
Mbonaata xam la ca déeg ba moom mooy nuur ba ca ban ba.
Demal dëgg la.
Latin ndeera Aram Sarr, maar ndeera Aram Sarr, ma mbay Aram Sarr, sama taw baa ngi Linguère.
Barke yonent bi.
Linguère min tuddee Ngener Diouf.
Billaay sama doom ja.
Latin ndeera Aram Sarr, waaye ajee sa yaay seen. Aji sama jeeg bi jaaje Yaasin ñi laa ndaaj mbay. Nga di taaw. Nga njëkk a judd, njëkk a baax, njëkk a màgg, njëkk a doon sa baay, doon sa baay. Laaw la ca. Njëkk a tekki, njëkk a mat li nga doon. Nga juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe ni nga jëfe. Gis nga sa bis bi par force la. Sa yaay ko fi sëy moo ko fi xaar par force la.
Dëgg la de.
Dagam maa bokk ak sa baay nag ndey ak baay. Yal na sa njiglaay.
Amiin.
Sama doom ji, dagam maa bokk ak sa baay ndey ak baay, sa sëy bi yal na sa njiglaay.
Dëgg la.
Yal na ci Yàlla wasal barke.
Yaay baay.
Su dee bàjjanay baay.
Dëgg la.
May sa rakki baay. Yal na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Yal na ci Yàlla def njaboot. Te Yàlla bu noon mën ci yow dara.
Amiin, amiin.
Ni nga toll rek na nga ko defee. Ajee sa yaay, fat laa may yaayam. Waaye nag jaawee sa yaay, awa yombee bi yaayam. Latin ndeela Aram Sarr, mbaam ndeela Aram Sarr, sukkaak daali mbataat la ko.
Ko doon ku jaaram ceen.
Galo dégg nañ ci mbaayeen. Dama ne sama doom ji bii bis par force la, ñaanuma la xaalis, damay sa bàjjen di la wax lu baax. Ma bokk ak sa baay ndey ak baay, kon su ma waxul du saf. Te sa yaay da ko fee jëf, dama koy wax. Lii loo may nit day jeex, waaye ni nga ñu def. Sa yaay day dikk ca kër ga, ñun ay bawol bawol la, ca kaw ga la ñu dëkk. Sa yaay dina dugg lu bari, dana rey ay xar, dana rey ay nag, dana rey ay ginaar. Su dikkee du diviser, du seet li may wax, xam nga ci dara. Day wax rek kañe ca kër ga def leen, gérer leen ba mu baax. Man fu ne laay dugg lekk, jaaxaluma. Cër ak yëg laay jàppe nit. Soo ma yëgul ma fàtte la. Waaye sa yaay bu gaaree otom bi 4x4 bi wàcc, ñu déchargé ndugg mi, noppi naa xam lu mu jaayoon, noppi naa xam lu mu fa du indi.
Gor la.
Sama jabar yi mag ya ca kër ga ñooy gérer, ñooy def ba mu baax. Kaay lekk la ci am. Kon nag danga maa bokk sa baay ndey baay, yal na la barke la.
Amiin, amiin.
Sama doom bi si sëy bi yal na nga ci dam.
Amiin,
ci barke yonent bi.
Ne xool ko benn baay. Ne ku ko weddi laaj ko sa baay.
Dañuy dem fee kii ba.
Kii wéerul ñu ko mat
Eh, dama ko jox sama jaam bi ko ñu ma ñëwee.
Yaa ma njëkk a
Jëw ma fenn. Barke yonent bi, jëw ma fenn.
Ne ko njëkk a juddu njëkk a baax, taaw ne wuloo kenn bonal.
Waaw, dégg nga mayaale, waaw, dégg nga mayaale yooyu rek.
Waaye nag oto yaa ngi noonu di doomi ndeyam. Li ngeen def baax na, koo door gis doomi ndeyam.
Ah, keneen wala ñett la.
Non, am na yeneen hôtesse ñi hôtesse accidentelle.
Ne ko seexu Yàlla yi yéen a bëgg seen doomi ndey te ma di waaye ne ko njëkk a juddu njëkk a baax, taaw ne wuloo kenn bonal. Ne ko su yaay jaaxle taaw lay woo, su baay jaaxle taaw lay woo.
Fédération. Linguère fédération. Fédération. Fédération.
Kontaan naa, dañoo kese
Ah, doo photo, da ngay photo, demal. Ah, demal photo. Ah, demal photo nag.
Voilà.
Fédération.
Encore maman.
Groupe Papa Diaw la groupe.
Waaw. Macha Allah.
Xaaral sa yaay yi ñëw. Dama sa birig dina ñoxo dem fi ci marnaan. Ba wàcc Fatim mi ci daara saafa yaaram bi ci dàgga. Lakk ndeeraaram saar ak mbaar ndeeraaram saar. Ma mbay ndeeraaram saar sama sët bi ñëw na. Yaa wala sa baay tudd. Mbaar ndeeraram sa baay tudd. Ñoxo dem mi ci marnaan maa nga Fatim mi ci daara. Saafa yaaram bi ci dàgga lakk ndeeraaram saar. Mbaar ndeeraaram saar. Ma mbay ndeeraaram saar. Seye mën naa ba mi seen Tuuba daal liggéey awa
Laaw la cet, sama taaw bi ñëw na.
Nga ne boo ñaawee ko fi rafet.
Laaw la cet, Linguère.
Aji la sa yaay tudd.
Waaw, dafa sëy ba sëy.
Barke yonent bi dafa sëy sëy ba sëy. Aji Fallou la sa yaay tudd. Barke Mohamed.
Taaw nu koy seen ay rakam.
Dama ni.
Sa yaay yaa ngi.
Nga na su bàjjen ma yoon ni. Nee na boo ñëwee naa wax. Man sa maam laa. Lat ndeeraaram saar ak maar ndeeraaram saar. Ma may ndeeraaram saar bi mu ndaa baa mi seer Tuuba. Daa liggéey awa koddu. Mbay Jum la sa maam tudd, mi ngi fii ci Ridis. Maga Jum la sa maam tudd, mi ngi fii ci Ridis. Souleymane la sa maam tudd, mi ngi fii ci Ridis. Ah, ngërëm boo ñëwee ko fi rafet.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.